Yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Touba tàng na démb ba yeggoon ci jër jë ubbi L'Observateur, ay bali fetal ak i grenade lacrymogène lépp tàkk na démb ca marché Ocass. Journal bi nañu lépp a ngi dooree ci ñaari xale yu ndaw yu doon jàppante, benn xale bu jigéen ak benn xale bu góor bopp mi ngi toll ci 13 at. Benn policier bu ñu naan Abdou Dieng ñëw àtte leen, tàqale ñaari xale yi. Waaye ba mu defee loolee bu nuppi, nee nañu dafa jël xale bu góor bu ndaw bi dugal ko ci poste police ba, duma ko fa duma yu mitti ba xale bi nekk ci diggante dund ak dee. Ba mbokki xale yi yégée ne seen doom Babacar Mbaye ma nga ñuy mbugal ca poste de police bu marché Ocass, ci la ñu ñëwee di ko jël si. Ba ñu ñëwee ñoo ngi fekk xale bi muy bëgg a dee. Ca la mbokki gone gi woowee pompier, pompier ñëw, ñu jël xale bi yóbbu ko hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ba ñu demee ba ci digg bëccëg gi, am ay rumeur yu wax ne xale bi daa faatu. Loolee moo merloo marchand ambulant yu marché Ocass, ñu jug ne dañuy dem songi policier ba ngir defal ko affaire bi. Policier ba di Abdou Dieng yégée ne gaay ñi ngi ñëw te bëggul ku ko gaañ, ci la jël fetalam taxaw. Bi gaañi ñëwee mu fetal ci kaw, dóor ay coup de sommation. Ndekete booba ma ngay def njombe, ndax bal yooyee am na ca benn bu laal seen nas ndaw suñu naan Aram Fall, bal bi ci baat la ko dal. Ak it beneen xale bu jigéen bu toll ci 19 at, ñu naan ko Anta Sall. L'Observateur nañu waaye loolee ñu yoxal waa police bu Touba yépp, commissaire Moudou Mbacké Diagne, jiital police spéciale bu Touba, weddi na ko ba mu set wecc. Nee na nit faatu wu ci. Wax na it ne ndaw si di Anta Sall, balu fetal bi ñu génnee ci moom, fetal ga mu jóge bokkul ak fetal gi seen éléments yi di yor. Jàppante bàkk la mu jur, maanaam bilan ba mooy lu mat 30 doomi aadama ak lu teg, teg nañu leen loxo, ñeent jële cay gaañu-gaañu. Ca ñeent ñooñee, ñaar ña bali fetal moo leen gaañ. Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa bi, L'Observateur nañu moo mujj joxe ndigal ngir ñëpp bàyyi lépp. Loolee moo réglé coow li. Coow loolee amoon démb ca marché Ocass bu Touba, Vox Populi moom it moom la xëyee. Xëy ñu xamal ne la fay coow la moo di ndigal loo xam ne xalifa bi joxe na ko, ñu teg ko ci rajo jumaay, ñëpp dégg ko. Lii moo fay coow li. Ki ñu ne moo doon dóor xale bi ba coow li lépp juddu ci yéenekaay bi nañu nee nañu ci waa Safinatul Amaan la bokk. La Tribune moom it xëy bokk ci yéenekaay yi xëy xibaar boobee, tegal ñu ci ne ak rébellion mu di fipp moo amoon démb ca Touba ci diggante takk der yi ak marchand ambulant yu marché Ocass. Ñoo fa doon jàppante ba am seen nas ndaw suñu dóor balu fetal ci tànk. Seeni yoxoog seeni gët ci xët mu njëkku la témoigné. Ñu xooli fa professeur Ismaïla Madior Fall, nee na séparation des pouvoirs amatul ci Sénégal. Sud Quotidien nañu cim ndaje mu coordination des cadres Benno Bokk Yaakaar organisé woon, ca la ñu ko wowoon, ca la waxee wax ja. Joxe na fayit xalaatam jëm ci ana nan la ñu war a def ak nan la ñu war a doxalee ba 13e législature bii di ñëw doon Assemblée nationale buy matal li ñëpp di xaar ci moom. Moom professeur Ismaïla Madior Fall, ñu fekkaat ko ci xët mu njëkku Le Quotidien, mën nañu fa du di def ay proposition de loi ak di ko ñàkk a def ca la ñuy nattee Assemblée nationale. Gis na ne Assemblée nationale bi dafa war a nangu di jébbal boppam corps de contrôle yi nekk ci réew mi. Les Échos nañu mouvance présidentielle bi, mbuuti Assemblée nationale yi moom lañ doon càmbar ak di ko luñut. Abdoulaye Makhtar Diop ni ñu ci xët mu njëkku journal bii di Les Échos, Assemblée nationale bu Sénégal moo gën a dox bu France. Sénégal ak wootey législatif yi ñu fiy wàcc, anki dina kay nee nañu ba léegi ak déggoo mënagut am ci ñi ko seq ci bulletin yi ak niñ ci war a doxalee. Abdourahmane Ndiaye bu APR ni ñu ci xët mu njëkku Enquête, ginnaaw soobu nuñ ci ba fii daal nañ ci dem lu ñu ci góobe gar ko. Babacar Gaye bu Parti démocratique Sénégal ne ñu ñun waa Parti démocratique Sénégal suñu waru gar du toog fii di seet ay pexe ki yoon yu ñu war a mën a organiser ay élection. Coalition ndawu askan wi mu di Ousmane Sonko ak i gaayam, enquête nañu xalaat bi ñu joxe moo di dem ci élection législative yi ak bulletin unique bu juróomi page, ñu tëj page politique bi ci tijji beneen page mu di wàllu tàggat yaram ak lambo ji. Sunu lambo xëy nañu xamal ne combat Eumeu Sène ak Bombardier mi ngi bëgg a tàq suuf, ndax date bi promoteur bi joxe na ca date boobee ca lañ ko war a bëre dafay fekk saison lambu ji tëj. Nañ jiital CNG bi di docteur Alioune Sarr nee na ci weeru sulet bi ci la ñuy tëj saison bi. Assane Ndiaye ne waa sunu lambu loolee waxi Alioune Sarr la, waaye man ministre des sports jox na ma accordam ba noppi. Docteur Alioune Sarr ne ñu ci xët mu njëkku Les Échos, Assane Ndiaye li muy wax yëpp dara du ci dëgg.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo.